Gaayam yi gis na Xalifa Ndiir ma ngay ree rek ndax kontaan. Gis na Pam Ndiir, ñoom Matar, ñoom Issa, fi ngeen ne li ngeen jàpp lii la ak rafet. Waa kër sëñ Babacar Sy fii cercle tant bi nii la. Billahi wallahi watallaahi, bu ngeen toogee ren ba déwén yokku leen, ñëw leen poñe ko. Li mu yëg maa ko xam, li mu yëg maa ko xam, li ma yëg maa ko xam. Boubacar kontaan nanu. Gis naa bu gaa yi laalee benn point, booy dugg ci nit ñi di joxe la nga yor doo ko tey. Man nag dama bëgg nit ku baax, waaye fi nga jàpp foofu rekk la. Bi ci des, boo gisee ma mujje ko dafa daaneele foofu, day këru boppam, muy Alaaji Maam Baara Faal, di sëriñ bu baax, di sëriñ bu yaatu, di sëriñ bu woyof. Lu xew moo fiy jiitu, moo fiy mujj. Moom dey la Alaaji Sidi Maxtaar waxoon, yal na ko Yàlla yërëm, maamam sëñ Tuubaa teeru ko, moom mi ngi koy def de. Bennoo ba mu waxoon ci diggante Tijaan yi ak murid yi, Maam Baara Faal moom mi ngi koy dox. Takkusaanu Tijaan yi ni def fii moo koy jiitu, ay dongaam di bale, di fomp, di topp. Bu tasee ñoo yóbbu lépp. Kon mënta toog fii ba jóge fi te sant ko, gërëm ko, Yàlla guddal fanam. Min Yàlla. Nit ñi nag dañuy dugg ci loo xam ne seen yoon nekku ci. Alaaji Maalik, Sëriñ Tuuba ñoo bokk seen menn maam. Boo dugg nag ci famille jàmbur, boo ca mënta wax jàmm nga noppi. Waa lu la dal yaa ko yóbbee sa bopp. Te gis nga nag xolub ki ñaan mooy indi jabet yu bari yi, di indi tension yi, di indi cancer. Kon gaañ yi nan leeral xol yi, bëggante, delluwaat. Wasawaasaw bil xaq watawaasaw bil sabr. Nee day dégg gaa yi bu nee sëñ Tuubaa bi dina 7 tonnes ci géej gi.
Ay téere.
Ci ay téere mu jaaxal leen.
Waaye mu leen jaaxal.
Waaye nag bu mu leen jaaxal, demal ci sindiidi.
Boo ko saraa.
Boo ko saraa nga tas ko.
Ay gaali gaal lay doon.
Ay gaali gaal lay doon.
90 turu Yàlla yi.
Te 90 turu Yàlla yi ci sindiidi ci la ko sëñ Tuubaa dëxëñ.
ci la ko Sëriñ Tuubaa Dañoo wax ni.
Te danoo wax ni 90 turu Yàlla yi boo ko mokkalee sa yaram araamal na safara. Kon kenn du sëñ Tuubaa.
Bi ñu wax Yàlla bil Mustafa.
Ne bi wax Yàllaahu bil Mustafa, sindiidi Yàllaahu, wa bi xalilika Ibrahima Yàllaahu, wa bi kalilika Muusa Saalihin Xadirin wa bi say wa Ismaila Yàllaahu. Ah, yaa ngi koy gàmmu de. Ne lu ko Alaaji Malik feeloo, mag ko feeloo nag ca Taysiir. Moom itam téere boobu bu ndaw boobu bi nekk ci poos te mu rëy lool, te boo ko tasee mu mat gaal. 90 turu Yàlla ngi ci, muy Taysiir, muy wax alhamdulilahi ji Taysiir Yàllaaw nasma darayto Yàllaahu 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 salli salatan lantiha alaha kalim ala Mustafa Yàllaahu Yàllaahu. Ñoom ñaar ñoom nañu ànde sadda ya ndoxta ya ba mu jeex. Ah kay, da nga war a génn nag ci famille jàmbur nag, mooy dëgg. Waaw, loolu waaw, dani mi ngi gàmmu kay. Waaw, ne mbir mi nag dafa neex nag. La sëñ Mansour si doon wax tey, cérémonie bi dafa ala dawme, dafa ala dawme nag. Kon sëriñ bi yal na fi yàgg te wér, te surtout baay ba ak sa maam ya aw fan. Imaam oustaz Magay Ñang, gis nañ la. Jigéen ñi kirij yi gis nañ leen, ndaw ñi gis nañ leen, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa taala wa ila liqa wa ila liqa wa ila liqa, ba beneen yoon. Tabarkalla, masha Allah, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf monsieur le maire, kàddu yi am na solo, am na solo lool. Day mel ni ngërëm lépp luñ ci waroon a wax rek, suñu bàyyi sëriñ Mbacke Lo ak suñu imaam wax na lépp.